بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xanaa ñu fas yéene rek di wéy ci li ñu tàmbali woon, jàng téere bi di ñu rëddal dundub yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bu ñu fàttali ko, mbokk jullit ñi, ci jotaay ji weesu ñu ngi yemoon ca fa borom téere bi di wax Fatima doomu yonante bi alayhi salaatu salaam, may gi ko may Ali ibn Abi Talib. Tuddoon ci aslëf nu mbir mi doxee ba daal di ant, daal di sotti. Ginnaaw loole nag, waxoon ci Abbas, al Abbas ibn Abdul Muttalib, di bàyyi taxu yonante bi alayhi salaatu salaam, ne tuub na dugg ci lislaam gannaaw gi nga xamante ni bokk na ci ñi ñu teewoon ca xare Badar. Ñu tuddoon lenn ci wute gi dox ci diggante borom xam-xam yi ca kañ la al Abbas boobee tuub dugg ci lislaam. Loolu yaa am werante bu mag bu dox ci diggante borom xam-xam yi. Ci loole nag lañuy wéy wakkilu nag ci suñu borom subhanahu wa taala, di ko ñaan moom borom bi subhanahu, li ñuy wax yëpp mu nekk loo xamante ni lu wér la, waaye moom njëriñ ñeel ki koy wax ak képp koo xamante ni mu koy taataan. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: فاطمة على علي القدر، وأسلم العباس بعد الأسر، وقينقاع غزوه في الإثر، بعد ضحاء يوم عيد النحر، وغزوة السويق ثم قرقرة، والغزو في الثالثة المشتهرة، في غطفان وبني سليم، وأم كلثوم ابنة الكريم. زوج عثمان بها وخصه، ثم تزوج النبي حفصة، وزينبا ثم غرا إلى أحد.
ثم
وزينبا ثم غرا إلى
غرا وغزا. غزا.
وزينبا ثم غزا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد.
Mbokk jullit ñi, ba tey nag borom téere bi mu ngi wéy ci xare yi nga xamante ni gën di mi def ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jaamarloo na ci ak yéeféer ñi nga xamante ni ñooy yéeféer yi weddi woon li mu indi. Yéeféer yooyu nag, comme ni ko xamee mbokk jullit ñi, bokkuñu lu ñu gëm, waaye ñoom ñëpp lenn rek moo leen boole, mooy weddi li yonent Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi indi. Fii nag dafa tudd Bani Qaynuqa. Bokk jullit ñi, balaa ñuy tàmbali ci li doxoon diggante ñii ak yonent bi, ñu fàttali rek ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee Madina, ba mu ñëwee gàddaay jóge fële ci Makka ñëw Madina, bokk na ci mbir yi mu njëkk a def taxaw ci ji ko biir Madina, mooy dafa bindoon lu ñu tuddee as-saxiifa. As-saxiifa, dafa bind benn saxiifa, mooy am lu mu bind, aw rëdd gu mu rëdd bind ko. Loolee nag jubluwaay bi mooy mbooleem kuréel yi nekk biir Madina, mbooleem kuréel yu nekk biir Madina, ku nekk rek xam na nga war a taxawee ci dëkk bi, lan mooy sa àq ak fu mu yam ak lan mooy sa ay wareef tamit. Muy as-saxiifa, bokk na ci lu mu njëkk taxaw. Yenn ci bunuut, mooy yenn ci tëralin yi ñëw ci saxiifa yooyu, muy ay loi ak ay bunuut, day dellu rek ci jullit ñi, ni ñu war a taxawee. Jullit ñi day dellu si ñoom seen àq ak seen wareef ak yu ni mel. Yenn yi day dellu ci al mushrikuun, mooy ñi jaamu xërëm, ñi jaamu xërëm. Ndax yonent bi ba mu rotee ñëw Madina, Ñetti xaaj la waa Medina, ñi dëkkoon Medina ñetti xaaj lañu. Ñenn ñi mooy ay yahud, mooy yahudi, ñenn ñi mooy al muslimun, mooy jullit ñi, ñenn ñi ñoo doon al mushrikun. Lii nag laata Badar di ñëw, lii laata Badar di ñëw, ndax ginnaaw Badar mbir mi day soppeeku. Waaye ba mu ñëwee dugg biir Madina, ak tawaif kaanat talaata, kuréel yi ñett lañu woon. Imma jullit ñi mooy ñi ko gëm ànd ak moom, ne ko wal ansaar, ak ñi doon ñëw jóge Makka ànd ak moom, muy muhaajiruun, ñoo ñuy jullit ñi. Beneen xaaj bi mooy al yahud. Yahud yi ñetti xaaj lañu. Yooyu ñetti xaaj yooyu yëpp dinañ ñëw ci biir téere bi. Tey jii dinañ ci gis Bani Qaynuqa, dina ñëw Bani Qurayza, dina ñëw Bani Nadir. Mooy ñetti kuréelu yahud yi. Ñoom ñëpp mën nañ leen def benn kuréel bi yahud yi. Ñetteelu kuréel bi mooy ñi doon jaamu xërëm, al mushrikuun. Lii, mbokk jullit yi, mooy ba Yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaayee jóge Makka ñëw Madina, laata gazwatu Badr. Ñetti kuréel yi, ba mu ñëwee nag fekk fi ñetti kuréel yi, dëkk wi il faut que ñu organiser ko, organiser ko ba ku ne xam na nga war a doxee. Moo tax mbokk jullit ñi, tey jii ñu bare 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 boo leen waxee ni l'islam moo war a atte, te loolu nag moo am, l'islam moo war a atte, leneen waru atte. Du laïcité, du mbirum ceddo yi ci maam yi nekkoon, du leneen lu war a atte. Ndax adduna gi ki ko sàkk mooy Yàlla subhanahu wa taala. Comme moom moo ko sàkk, kenn fekk ko ci. Kon it ñi mu sàkk di jaamam yi, di ay nit ak i leneen, seeni tëralin wala nu ñu da war a doxee ci kaw suuf, ca moom la war a bàyyi ko, war a bàyyi ko ci leneen. Waaye yenn nit ñi boo leen waxee loolu, lan lañ la wax? Waaw, yéen de sharia bi ngeen bëgg a ñu mu daw ci dëkk wi wala ci adduna bi, am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne gëmuñu ko. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Li ngeen di doxal yéen, seen laïcité boobu, ñun gëmuñu ko, te yéen ko teg kaw. Ñun gëmuñu ko, te yéen a koy teg suñu kaw. Wallahi gëmuñu ko, wala boog ñun du jaay nit. Allahu akbar, allahu akbar. Loolu benn la. Ñaareel bi, mbokk jullit, nan la seen loi yi mën a ëmb nit yëpp si seen comme di ngeen ko jàppee yéen, ba nit ñëpp, même lu ñu wute wute gëm-gëm, pas-pas, seen loi yi daal jàpp ngeen ni mën na leen àtte. Ngeen jàpp ni loi bu jógee ci Yàlla mënul lool. Ngeen jàpp loi bu jógee ci Yàlla mënul lool. Allahu akbar. Ngeen jàpp loi bu jógee ci Yàlla mënul lool. Moo tax yi ay naxe bàyyi la, mbokk jullit ñi, ay naxe bàyyi la. Waaye li gën a yéeme ci loolee mooy ñuy jàppee al muthaqafin, mooy ñi nga xamante ni ñoo jàng karafaatu, ñooy wax yu mel nii, wax yu mel nii. Ala kulli haal, yonent bi nag bind saxiifa boobee, ku ne ci ñetti kuréel yi xam li la war ci dëkk wi, li nga war a taxawee, say àq ak say yelleef. Ca loolee mu nekk ak dëppoo boo xamante ni am na ci dëkk wi yëpp. Muy doxee noonu, ñuy doxee noonu, di doxee noonu, di doxee noonu ba xaswatu Badr ñëw, muy xare ban? Xare Badr bi ñu gis démb. Xare Badr boobee ci atum ñaareel bi la am. Kon boog ñaari at ñuy dox ci loole ba xare Badar ñëwee, comme mu weesoo démb, mbokk jullit ñi, Yàlla ci kattanam ak yërmandeem subhaana dimbali jullit ñi ba ñoo jël ndam li ci kaw yéeféer yi. Mu nekk loo xamante ni dëkku adduna bi yëpp, dëkku arab yëpp yegg na fa, ndax nag Makka ak ñi fa nekk ñoom ñooy kilifa arab yi, ñooy kilifa arab yi. Waaye nag kilifa yooyu daanu nañu ba detteelu tey jii. Ca loolee nag yahud yi nekkoon Banu Qaynuqa, nekkoon, waxoon nañ la yahud yi ñett lañu: Banu Qaynuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza. Mooy ñetti tawaif, ñetti kuréelu yahud yi nekk biir Madina, ku nekk rek dëkk ci benn gox ci Madina. Waaw, Banu Qaynuqa bi nag ñoom yahud yi nekkoon biir Madina yëpp, ñii ñoo ci gënoon dëgër fit, ñoo ci gënoon dëgër fit, yaani ñoo ci gënoon xam ni ñuy jaamaarloo ak ni ñuy jeeree. Si amoon benn marché bu mag buñ tuddee suuq Bani Qaynuqa. Romboon na démb ni Ali ibn Abi Talib Ba mu labatee Fatima radiyallahu taala anhuma, dafa wax ni yonent bi joxoon na ko sharifan, mooy benn gëléem bu màgget. Mu wax ak benn yahud ci Bani Qaynuqa, nañu ànd uti al idxiir, mooy ñax woowee nga xamante ni day am xet bu neex, xet bu neex. Ñu dem uti ko, ñëw jaay ko ci marché. Ñoom dañoo am marché bu mag, ñu tuddee ko suuq Bani Qaynuqa, marché Banu Qaynuqa. Ñoom Banu Qaynuqa boobee ñoo yoroon li ñu tuddee tey jii ñoom bijouterie, sawaaxiin, mooy dañuy defar wurus, ay takkaay ci ay wurus ak ay xaalis, takkaay yi nga xamante ni jigéen ñi ñu koy takk. Loolu moo doon seen liggéey ñoom marché boobu. Ñooñu mooy yahud Banu Qaynuqa. Yonent bi nag alayhi salaatu salaam, ba ko Yàlla mayee ndam ca yéeféeru Makka yi, loolee metti, loolee metti yahud Banu Qaynuqa, ñu iñaane ko ci loole. Bañ koy iñaane ci loole, saxiifa boobee mooy loolu ñu bindoon, jox ku nekk lu mu war a ay àqam ak ay yelleefam. Ñoom naqadu al ahd, mooy li doxoon seen diggante ak yonent bi, ñu fecc ko. Li doxoon jubóo gi ak dëppoo gi ci ay mbir, ñu bindoon ko, daal di koy taalif, bind ko. Loolee naqadu hada, ñu daal di koy fecc, ñu daal di koy lan? Fecc. Loolu mooy sababu gazwatu Bani Qaynuqa. واضح يا شباب؟ إذن أيها الإخوة، أيها الإخوة، هنا في هذه الأبيات بدأ الناظم يسرد بعض الغزوات التي خاضها رسول الهدى محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، فذكر غزوة بني قينقاع. وقبل الشروع في بيان ذلك، لابد أن نستذكر أيها الإخوة أن الرسول صلوات ربي وسلامه عليه لما دخل المدينة، وكانت تسمى قبل وجوده وقبل هجرته بيثرب، كانت الطوائف في المدينة ثلاث طوائف. كانت الطوائف في المدينة ثلاث طوائف. الطائفة الأولى هي طائفة المسلمين، طائفة المسلمين بما فيهم الأنصار والمهاجرين، بما فيهم الأنصار والمهاجرون. والطائفة الثالثة أو الثانية طائفة اليهود. طائفة ماذا يا شيخنا؟ اليهود. وهم ثلاث طوائف، وهم ثلاث طوائف. الطائفة الأولى من اليهود هم يهود بني قينقاع، والثانية يهود بني النضير، والثالثة يهود بني قريظة. وكل طائفة من هذه الطوائف سيأتي ذكرها في هذه المنظومة، لأن كلها أو كل واحدة منها دارت بينها وبين الرسول صلى الله عليه وسلم أمور كثيرة، أمور كثيرة. والطائفة الثالثة من طوائف سكان المدينة آنذاك هي طائفة المشركين الذين كانوا يعبدون الأوثان. هذا قبل بدر، قبل بدر. ثم لما جاء يوم بدر ونصر الله سبحانه القوي العزيز رسوله ونبيه محمدا صلوات ربي وسلامه عليه وجيش الإسلام، نصرهم الله عز وجل على كفار قريش كما مر بنا أمس. فهذا النصر الإلهي سبب في قلوب يهود بني قينقاع الحسد، الحسد، فحسدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا الظفر وهذا النصر الإلهي، فنقضوا العهد الذي كان بينهم وبين الرسول، لأن الرسول صلوات ربي وسلامه عليه أول ما دخل المدينة أمر بكتابة الصحيفة، وهذه الصحيفة لها بنود، والبنود هذه تنظم الحياة في المدينة، فتبين ما للمسلمين وما عليهم، وما للمشركين وما عليهم، وما لليهود وما عليهم. فيهود بني قينقاع نقضوا هذا العهد، وهم كانوا صواغين، أي يصنعون الحلي من الذهب والفضة وما إلى ذلك، وكانوا أشجع اليهود، فنقضوا هذا، وهذا سبب الغزو، نقضهم للعهد الذي سطر في الصحيفة. واضح يا شباب؟ واضح؟ واضح؟ Idan mbokk jullit ñi, ñoom fecci gu ñu fecci loole ñu bindoon ci ak saxiifa boobee, mooy téere boobee muy leeral ku ne ci waa Madina, moo xam jullit ñi la, moo xam yahud yi la, moo xam bokkaalekat yi la, mushrikin, ku ne la say yelleef ak say wareef. Ba Yàlla dimbale yonent bi alayhi salaatu salaam yawma Badr, loole metti leen ba ñu deltu ginnaaw ci loole, daal koy fecc. Bañ ko feccee nag, yonent bi yëkkati l'armée bi, yëkkati l'armée bi dem ca ñoom, dem ca ñoom. Yonent yëkkati l'armée bi jëm ca ñoom. Yonent bi nag, ba mu yëkkatee l'armée bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu ngi joxoon li ñu tuddee al liwa, mooy drapeau jullit ñi, drapeau bu weex boo xamante ni dañ koy yore, mu ko joxoon Hamza ibn Abdul Muttalib, Hamza ibn Abdul Muttalib. Kon xaamilu al liwa yawma gazwati Bani Qaynuqa Hamza aw Hamza ibn Abdul Muttalib. واضح يا شباب؟ Yonent bis boobee ki mu joxoon raaya bi mooy drapeau l'islam mooy Hamza ibn Abdul Muttalib, di bàyyi ci xam waaye di magam ci namp, di magam ci namp comme ni mu rombee woon. Mu bàyyi nag biir Medina, wastaxlafa ala al Madina Aba Lubaba, Aba Lubaba, Aba Lubaba, Bachir ibn Abd al Mundir, Bachir ibn Abd al Mundir, Aba Lubaba. Kooku la yonent bàyyi biir Medina, mu nekk remplacé ko foofee di jiite nit ñeeg yu ni mel, yu ni mel. Xoolal boo ko jullit ñi, subhanallah, ci xasawaat yu bëri da nga gis yenn saxaaba yoo xam siiwuñu, ñoom lañ jox léegi. Xam nga lu gën a siiw Aboubacar, Omar, Othman, Ali, Zubayr. Loolu mooy wane ni gars yi ay kàngam yu bare ñoo nekkoon ci ginnaaw yonent bi. Mooy dëkk bu mel ni Medina, ñu jox la ko yow ne yaa koy yore, yaa koy yore. Xam nga du ko jox benn koo xamante ni xel bi wayul wala mënul taxawee loole. Ñu bare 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 mu jox ko. Kon boog Abu Lubaba moom mu ngi tudd Bachir ibn Abdul Mundir, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi biir Madina. Yonent bi nag ànd ak l'armée bi, ñu dem ci Bani Qaynuqa, seen dëkk fu ñu dëkk fële ca Madina. Ba ñu gisee ni l'armée yonent bi muy ñëw, ñu daw nëbbatu seen al xusuun. Xusuun romboon na fii, mooy jamono yu njëkk yi, nit ñu njëkk ñi bu ñu daan guerre wala boobu bu ñu doon tabax seen dëkk, dañuy tabax yenn benn bërëb boo xamante ni, bërëb boo xamante ni bu mag a mag a mag, boo xamante ni noon bu ñëwee di dal seen kaw, dañuy mën a nëbbatu ci biir ba noon bi du mën a dugg ci biir dëkk bi jël leen. Loolu lañ tuddee xusuun. Ay taxassana fulaan, mooy ne nëbbatu na fenn. Ñoom ba ñu gisee yonent bi alayhi salaatu salaam di ñëw ak l'armée bi, ñu nëbbatu foofee. Ba ñu nëbbatoo foofee, yonent bi naw nag ndar képp leen, wër leen, encercler leen. Ñu encercler leen seen dëkk bi ñu dëkk, seen dëkkuwaay, wër ko, ndar ko képp. Bañ ko naree képp nag, yonent bi des ak ñoom lu tolloog 2 semaine, mooy 15 yawman, 15 layla, lu tolloog 15 fan yonent bi wër leen. Mbir mi tar lool ci ñoom, mbir mi tar tar lool ci ñoom, mënuñu génn, mënuñu dugg. Yonent bi wër leen ak l'armée bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ba mbir mi tàngee ca loolee nag, loolee mu ngi amoon ci nis Shawwal. Shawwal bu ñëwee ba ci nisf, ci digg bi, boor le 15 Shawwal ak yu mel noonu, ci leen yonent wër ba Commencement Zil Qaada, Zil Qaada mooy weeru Shawwal, ba mu amee 25 fan la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak l'armée bi wër leen, ndar leen képp ba mëntuñ génn. Kon rek ay nit ñëwoon jël l'armée wër ñu ci biir jàkka bi ba dootuñu mën a génn. Ca loole noone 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 ba weer wi dee, ba Zil Qaada si dugg, ñu sonn lool. Ba ñu sonnee, ñu ne nag léegi d'accord nañu ci yonent bi, loo atte ci ñun ñu d'accord. Fa nazalu ala xukmi rasulillah, fa nazalu ala xukmi rasulillah, ñu ne loo atte ci ñun. Ci boobee ci la benn naafeq bu mag, mooy naafeq bu gën a mag ci xeet wi de, muy Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah kooku mooy naafeq bu gën a mag ci naafeq yi. Abdullah, naafeq yi ay mbooloo lañu woon ci biir Madina, ñu ñenn ñu xam ne ñenn seen tur dina ñëw ci téere bi. Naafeq yu bon a bon bon. Waaw, Abdullah ibn Salul boobee, yaa ixwaan, lii tax mu nekk naafeq. Abdullah ibn Salul moom ci Xasraj la bokk. Ñook Aws romboon na ni guerre nañu ay guerre yu bare bare bare. Ñaari xeet yooyu ñoo fa nekkoon biir Madina, nekk ci jaamaarloo. Romboon na ni laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw biir Madina, 5 at laata yonent bi ñëw, amoon na benn jaamaarloo bu doxoon seen diggante, benn guerre bu doxoon ci diggante ñaar ñooñu, ñu tuddee ko xarbu maada Buaas. Buaas, kàngamu ñaari couleur yi ñu bare bare dee ci. Gannaaw loolee nag mbir mi sonal leneen, sonal leneen, ba ñu xawoon dëppoo wala sax ñu dëppoo woon ne daal léegi dañuy nekk benn, jël Abdullahi ibn Ubay ibn Salul def ko mu nekk suñu buur, def ko mu nekk suñu njiit. Aha, ci yenn nettali boroom xam-xam yi nee nañ dem nañ sax ba utal ko chaise, kursi boo xamante ni njiit ba fa lay toog. Loolee yëpp, waaye ci jamono jooju rek yonent bi hijra ñëw. Ba yonent bi duggee Madina, ñëpp dëdd ko, bàyyi ko nag. Allahu akbar, allahu akbar, ñëpp bàyyi ko, jublu ci yonent bi. Loolee jur ci xol bi ab kiñaan, loolee jur ci xol bi ab kiñaan, loolee moo jur ci moom mu daal di nekk naafeq. Ah, ba mu demee nag ba xam ni kii am na doole, mu beral lislaam, waaye ci biir bi yëpp naafeq la, di pexe lislaam ay fexe yu bare bare. Dina ñëw ci ay jotaay yu bare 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 mu si pexe lislaam. Bokk na ci Bani Qaynuqa, moom ci Xasraj la bokkoon, te Xasraj yooyu ak Bani Qaynuqa dañoo amoon, ñoom xulafaa lañu woon, ay farandoo lañu. Mooy ni ku dal ci Bani Qaynuqa, Xasraj dañ leen jàppale, te jàppale Banu Qaynuqa, yahud yooyu. Waaye képp ku dal ci Xasraj, Banu Qaynuqa dañ leen jàppale, dañ jàppale Xasraj. Ba yonent wëri nag ñooñ ndar képp ñooñu ci lu ëpp ñaari ay bis, 2 semaine, ñu sonn lool ba d'accord ni léegi ñoom dañuy génn seen foofee ñu nëbbatu. Lu yonent wàcc ci ñoom, ñu wàcc ci loolee, ànd ci loolee. Moom mu ñëw di wax pour yonent bàyyi leen, yaani buñ leen rey, buñ leen def dara, di wax di wax. Am na ay nettali sax yu wax dafa ñëw poñe yonent bi, yonent na ko arsil ni mu bañ, ak yu bari bari bari. Ala kulli haal, yonent bi atte ci ñoom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi al ijla, mooy ni dañ leen di génne Medina yéen ñëpp. Xakama alayhim bil ijla, mooy ni dañ leen di génnee biir Madina. Góor ñi dañ leen di génnee, doom yi dañ leen di génnee, jigéen ñi dañ leen di génnee, yéen ñëpp dañ leen di génnee Madina. Kenn du des, dootu des ci Banu Qaynuqa, kenn du des, dootu des Madina, yéen ñëpp dañuy génn. Ca loole yonent bi sant Ubada ibnu Samit, Ubada ibnu Samit radiyallahu taala anhu, wakkalahu nabi alayhi salatu salaam, yonent ne ko génne leen. Fa amhalahum thalatha, yonent bi nag jox leen délai 3 fan. 3 fan ngeen jël, ngeen 3 fan bu weesoo, ku ma bëggatuma fekk kenn ci yéen ci biir Madina.
Ñetti fan laa leen may ngeen génn Medina. Aha, daan ne Ubaada génne leen, Ubaada ibnu Saamit. Ñoom ñu ne Ubaada may ñu, yokkal ñu. Yonent Ubaada ne leen wala nisfu nahaar, nee leen du ma leen may sa genn wàllu bëccëg, genn wàllu bëccëg bu leen ko may. Ci noonu ci la ànd ak ñoom ba benn montagne ci Madina, ñu tuddee ko Xilfu Zubaab. Foofee la yam moom, ñoom yahud yi ñu génn dem ba Sham, dem Sham, yahudu Banu Qaynuqa. Leer na de. Ca loolee nag ci la yonente wax Abdullahi ibn Maslama, Abdullahi ibn Maslama ne ko na jël li ñu bàyyi seen kër ay alal, ñu dem, alal mooy matériel yi ñu doon jëfandikoo ngir defar takkaay yeeg yooyu, ñu jël lépp, jël lépp ak lu ñu fa bàyyi ci ay mbir, yonent bi jël ko daal di koy séddale saxaaba. Lii mooy gazwatu Banu Qaynuqa. Mu ngi tàmbali woon fi nisf Shawwal as-sana ath-thaniya. Waadih ya shabab? Ha, leer na de, leer na. Idan لما نقضوا العهد الذي كان قد سطر في الصحيفة، سار إليهم الرسول صلوات ربي وسلامه عليه وجيشه، ودفع اللواء، وكان أبيض، دفع اللواء إلى حمزة ابن عبد المطلب، واستخلف على المدينة أبا لبابة، واستخلف على المدينة أبا لبابة بشير ابن عبد المنذر، بشير ابن عبد المنذر. فسار إليهم صلوات ربي وسلامه عليه، فلما رأوا النبي عليه الصلاة والسلام سائرا إليهم تحصنوا في حصونهم، تحصنوا في حصونهم، فحاصرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مدة 15 ليلة، 15 ليلة حاصرهم الرسول صلوات ربي وسلامه عليه. لما اشتد الحصار عليهم، اشتد، نزلوا على حكم رسول الله، نزلوا على حكم رسول الله، فحكم عليهم بالإجلاء، أي بنفيهم وإخراجهم من المدينة، فيخرجون وذراريهم ونساؤهم، فيخرجون وذراريهم ونساؤهم، فأخرجوا من المدينة. ووكل النبي عليه الصلاة والسلام عبادة بن الصامت بإجلاء هؤلاء اليهود، يهود بني قينقاع، فأخرجهم فصاروا إلى الشام. الشام. واضح يا شباب؟ ثم أنا قلت عبد الله بن مسلمة، محمد بن مسلمة، ثم وكل محمد بن مسلمة بجمع الغنائم. Ginnaaw gi Yonent wax Muhammad ibn Maslama mu dajale alal gi ñu bàyyi, muy li ñu doon defaree wurus yeeg wala takkaay yeeg yu ni mel. Lii mooy gazwatu Banu Qaynuqa. واضح يا شباب؟ Leer na de. Moo tax mu ne في الإثر، أي بعد، مباشرة بعد غزوة بدر، يعني وقينقاع غزوهم، أي غزاهم الرسول في الإثر، أي بعد غزوة بدر. واضح يا شباب؟ Leer na de. Moo ni gazwatu Banu Qaynuqa mu ngi amoon ginnaaw gi nga xamante ni yonent bi jóge na Badr, ndax ci Ramadan mu ngi woon Badr, ci Shawwal, nisfu Shawwal, ci la dem ci Banu Qaynuqa. Leer na de, mbokk yi. Aha, mu ne wa baada daxaa'i yawmi iidi nahri, mooy ni yonent bi alayhi salaatu salaam ci at wi, muy ateel atu ñaareel ginnaaw gi mu gàddaay, ci la njëkk julli julli tabaski, ci la njëkk julli julli tabaski. Idan awwalu iid al adha alladi sallaahu ar-rasul salawatu rabbi wa salaamu alayhi kaana fi as-sana ath-thaniya, fi al-ashir min dhi al-hijja, as-sana ath-thaniya, mooy Tabaski bi yonent bi njëkk julli, jiite ko saxaaba yi ñu julli. Aha, mu ko julli ca atub ñaareel ginnaaw gàddaay gi. Ginnaaw gàddaay gi ci la ko julli, dem ci musalla, mooy ci bayaat ba, daal di koy julli foofee, daal di rey wala boog rendi ñaari xar. Ci lu gën a siiw ci waxu borom xam-xam yi, am na ñu ne benn xar la rey, lakin al ashhar annahu dabaha kabshayni, ñaari xar la rey. Kon boobu iid bu jiitu bu mu jiite, bu mu njëkk jiite jullit ñi. Aha, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, bu ñu ne iid mooy iidu la adha, mooy tabaski bu mu njëkk julli ci atum ñaareel gannaaw gàddaay bi, mu ko jullee ci musalla, ci bayaat foofe ca Madina, ci la ko jiite. Moom lay wax fii. Leer na de mbokk yi. Idan awalu salaa, yani salaat iid al adha التي صلاها الرسول كانت في ذي الحجة السنة الثانية بعد الهجرة، صلاها في مصلى أهل المدينة، في مصلى أهل المدينة، صلاها في مصلى أهل المدينة، صلى بالناس وذبح على الأشهر كبشين اثنين، صلوات ربي وسلامه عليه. Leer na de mbokk yi, leer na de. Ah, mu ne wa gazwatu sawiqi, beneen gazwu nag boo xamante ni yonent bi def na ko. Gazwu bi ñu mu ngi tudd gazwatu as-sawiq. As-sawiq mbokk, buñ koy wax mooy lan? As-sawiq mooy kon lii di bele. Bele, xam ngeen bele bi ñuy lekk wala yu ni mel. Buñ ko dëbbee, koy dëbb ba mu nekk lu mel ni sunguf, ñu def ci lii di lem wala yu ni mel, day xaw a nduróog rek suñu mburaake yi, mburaake Sénégal. Waaw, kon mburaake noonu la as-sawiq di nduróog. Xasu bi nag ñu tuddee ko xaswatu sawiq. Li tax dina ñëw ci kanam. Li tax, mbokk jullit ñi, romboon na ci démb, romboon na ni xaswatu Badr ba mu amee, Yàlla may na ndam jullit ñi. Abu Sufyaan rëcc na ak marchandise yi mu jëlee Sham ak ñi mu àndal, muy alal bu bari, dellu Madina, dellu Makka. Ñi ñëwoon tamit xare ngir jaamal ak yonent bi, rey nañ ci 70, jàpp ci 70, ña ca des daw, ña ca des daw. Ñooñu it dem nañu, ñibbi nañu biir Makka. Ba ñu ñibbee Makka nag, loolee metti leen lool. Makka léegi soppeeku na. Kàngam yi fa nekkoon jiite mbir mi, ñooñu mboom nañ leen, Abu Jahl ak Abul Baxtari ñu ni mel, boom nañ leen. Léegi nag ki yore lenge yi mooy Abu Sufyaan ibn Harb. Léegi moom mooy ashrafu ahli waadi, ahli Makka. Abu Sufyaan nag waat, moom rëcc na, ñëw na Makka léegi, ñu rey nañu kàngam, seeni kàngam. Aha, ñeneen ñi daw nañu ñëw, mu nekk gàcce gu mag. Mu waat, mu Abu Sufyaan ne boppam bii du laal ndox ci janaaba, mooy ni bu amee janaaba du boppam bi du sangu, boppam bi du laal ndox tant que ñëwul Madina songu yonent bi daal di fay. Loolu borom xam-xam yi dañ ci wax ni ndekete sangu janaaba amoon na laata lislaam. Ñu ne loolee min baqaaya diini Ibrahim, comme ni nga xamante ni tawaaf ak aj ak yu ni mel, loole dafa desoon, ñu jëlee ko ci yonent Yàlla Ibrahim, arab yi di ko doon ba mu yegg si ñoom, ñu ne noonu la sangu janaaba mel. Ndax bu nekkul woon loole, Abu Sufyaan du waat ni Tant que ñëwul Madina songu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi fayu, du sangu janaaba. Ñu ne kon boog loole, ñu ne loole wutale janaaba ak lii di al wudu, muy jàpp. Jàpp moom arab yi xamuñu ko, waaye janaaba nag xamoon nañ ko, mu nekkoon lenn ci diine suñu maam Ibrahima alayhi salaam. Waaw, waat na nag moom Abu Sufyaan, nee na daal dootul laal ndox ci janaaba, mooy ni bu amee janaaba du sangu le fekk ñëwul Madina dal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di fay. Ca loolee ci la jël benn l'armée boo xamante ni ñi ci nekk 200 ay soldats ñoo ci nekk, 200 ay soldats ñoo ci nekk, ñoom ñëpp min Quraysh, ñoom ñëpp waa Quraysh la. Ñu ñëw nag di ñëw si Medina. Ba ñuy ñëw Medina, ñëw dem ci benn ci yahudu Banu Nadir, yahud yoo xam Banu Nadir. Ñu dem ci Xuyay ibn Axtab, kooku bokkoon na ci yahud juróom wala juróom benn yahud yi gënoon bañ yonante bi. Xuyay ibn Axtab kooku mooy baayu Safiya bintu Xuyay. Safiya yaay jullit ñi, kooku mooy baayu. Bokkoon na ñu gën a bañ si yonante bi alayhi salaatu wasalaam. C'est ay mbiram dina ñëw ci biir téere bi. Abu Sufyaan guddi mu ñëw, ba mu yegg see Medina, mu ñëw ca Xuyay ibn Axtab, fëgg ko, kooku bañ ko ubbil. Moom boo fëggee Xuyay ibn Axtab bañ ko ubbil ndax ragal. Mu jógee foofu dem ci Salaam ibn Mishkam. Salaam ibn Mishkam kookee nekkoon sangu yahudu Banu Nadir, moo doon seen njiit, bokk ci tamit ci ñu gën a bañ yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Ay mbiram dina ñëw ci biir téere. Ba mu ñëwee guddi na, mu fëgg Salaam ibn Mishkam, kooku ubbil ko, dalal ko, jox ko sàngara mu naan, jox ko sàngara mu naan. Ñi ay yéeféer lañu mbokk. Abu Sufyaan boobee du jullit. Ba mu naanee ba pare, Salaam ibn Mishkam commencé ko wax ay mbirum yonante bi ak ay secret, di ko nettali. Ba mu nettalee ba pare, Abu Sufyaan génn ci moom. Léegi am na lu ko kookee téye ci ay mbirum yonante bi. Abu Sufyaan dellu ca l'armée bi mu indi. Wax nañ l'armée bi ñaata lañu? 200, 200, miyatayni, 200 koor mooy 200. Mu dellu ci l'armée bi, yónni leen nag ñu ñëw biir Madina, yegg ci benn mantiqa bu ñu tuddee Urayda, Urayda bil ayni wal ra wal yaa wal daad. Foofee waa Madina dañ fa amoon ay alal yu ñu fay denc. Ñu dugg foofee fekk fa ñaari nit, kenn ci waa Ansaar ak keneen, rey leen, rey leen. Yonent bi nag ba mu yëgee loole, yonent bi génnee moom it 200 soldat, ñu dàqee Abu Sufyaan. 200 soldat, mu bàyyi Abu Lubaaba fële Madina, 200 soldat ñu dàqee Abu Sufyaan, ñu dàqee Abu Sufyaan. Waa Abu Sufyaan ak l'armée daw nag di dem Makka, daw daw ba ñuy daw indi woon nañu luñ tuddee jurab. Jurab mooy lan? Mooy day mel ni saak, saak lay mel, mais dañ ko defee lay der, dañ ko ñëwee der, di ci def nag ay genre mburaakeeg yu ni mel, sawiq. Ba ñuy daw nag ñu bañ diis loolee ñu indi woon, moom lañ doon lekk, ñu bañ diis ñu koy sànni, sawiq boobu ñu koy sànni. Loolu tax ñu ne gazwatu sawiq, ñu koy sànni lu mel ni mburaake boobee ñu defoon ci ay ëmb, ñuy sànni ëmb yooyu, di ko sànni, di ko sànni ngir gën a woyof, gën a mën a daw. Yonent bi dàqi leen, dàqi leen ba ci benn barab bu ñu tuddee Qarqara, Qarqara al Kutr. Ba mu demee foofu Abu Sufyaan rëcc. Saxaaba ba ñu ñibbisi nag ñuy for buraake yooyu, sawiq boobee, for ci lu bare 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 bare. Loola tax ñu tuddee ko gazwatu as-sawiq. Leer na de mbokk yi, leer na. Idan thumma zakara cheikh rahmatullahi alayhi غزوة السويق. وهذه الغزوة كانت في الخامس من ذي الحجة السنة الثانية، الخامس من ذي الحجة السنة الثانية. وسبب هذه الغزوة أن أبا سفيان أقسم بالله أن لا يمس رأسه ماء من جنابة حتى يغزو محمدا صلى الله عليه وسلم وينتقم من أهل مكة الذين قتلوا يوم بدر. أقسم بالله أنه لا يمس رأسه ماء من جنابة حتى يغزو محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وينتقم منه لمن قتل يوم بدر. ولذلك خرج بجيش يتكون من 200 مقاتل، فخرجوا هؤلاء المقاتلون، خرجوا وجاء إلى المدينة ونزل عند بني النضير، يهود بني النضير، وذهب إلى حيي بن أخطب اليهودي من بني النضير، فأبى أن يفتح له، استأذن عليه فأبى أن يأذن له وخاف، فذهب إلى سلام بن مشكم فاستأذن عليه فأذن له وضيفه وسقاه خمرا. وسقاه ماذا يا شيخنا؟ خمرا. ثم ذكر له من أخبار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فخرج أبو سفيان وبعث بعثة إلى المدينة، إلى منطقة تسمى العريض، وهذه المنطقة كان فيها لأهل المدينة أموال، كان فيها لأهل المدينة ماذا يا شيخ؟ أموال. فوجدوا فيها رجلين، رجل من أنصار وحليفه، فقتلوهما. ثم هرب أبو سفيان وجيشه، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلبه في 200 من أصحابه، خرج الرسول يطلبه. وكان أبو سفيان ومن معه كانوا قد جاءوا بجرب، جرب جعلوا فيها السويق يأكلون منه. فلما طاردهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يرمون هذه الجرب ليتخففوا. فسميت هذه الغزوة غزوة ماذا يا شيخنا؟ السويق. السويق. واضح يا شباب؟ وكان في الخامس من ذي الحجة السنة ماذا يا شيخنا؟ الثانية من الهجرة. واضح يا شباب؟ ها؟ Leer na de mbokk yi. Mu ne ثم Qarqara. Bii beneen xare la, ñu tuddee ko غزوة Qarqara. Gazwa bi mu ngi am ci nisfu al muharram السنة الثالثة، nisf al muharram السنة الثالثة. Mu ngi am ci 25 fan, 15 fan ci weeru tabaski, weeru aj, astafurlah, ci weeru tamxarit, ci weeru tamxarit, 20 fan ca weeru tamxarit ci atu ñetteel wi gannaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Qarqara leer na de. Bii de xare nag lu ko indi moo ni yonent bi dañ koo wax ni Banu Sulaym ak Ghatafan, mu ñaari ci ay qabila yu mag ci arab yi, ñaari kuréel yu mag ci arab yi, ñu tuddee Ghatafan ak Bani Sulaym. Bani Sulaym ak Ghatafan daje nañu, ut l'armée bu bare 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 bare, Bëgg a dal ci waa Madina. Gatafaan ak Bani Sulaym, mbooloo ca ñoom daje nañu, mbooloo ca ñoom daje nañu ngir dal ci waa Madina. Loolee ci weeru Tamxarit ca atum ñetteel gannaaw gàddaay gi. Ba yonent bi nag yégee loole, yonent bi génne l'armée boo xamante ni 200 soldat ñoo ci nekk. 200 soldat ñoo ci nekk, mu jox Ali ibn Abi Talib mu yore liwaa bi, yore drapeau bu weex. Ah, ñu génn. Yonent bi ñeen génn ba ñëw ba ci barab boobee mooy Qarqara ak Qarqara. Bu ko arab waxee, loolu mooy suuf soo xamante ni dafa yemu mbaay, nekkul ay montagne amu yi ci lépp a tolloo. Suuf si dafa tolloo, lépp a tolloo. Loolu ñu tuddee Qarqara, suuf su tolloo, tàlleeku, tolloo, mustawi, al ard al mustawiya, lépp a tolloo. Ah, boobee barab ñu koy tuddee Qarqara al kudr. Al kudr mooy lan? Kudr, al kudra mooy benn lu xaw a doomu taal, mooy lu xaw a doomu taal, ñu tuddee ñun doomu taal, couleur bu doomu taal. Ndax foofee dafa amoon ay picc yoo xamante ni boobee melokaan la ñu amoon, bëri fa, ñu tuddee ko Qarqara al kudr. Foofee nag dafa amoon ndox bu fa nekk, ndox bu fa nekk. Yonent bi ba mu ñëwee ba foofu, ah, fekk gaa yi daw nañu, gaa yi daw nañu. L'armée bi daje woon foofu, waa Gatafaan ak Bani Sulaym daal di daw. Xam nga yonent bi day wax ci xadiis: nusirtu bi ru'bi masirata shahr. Yonent mu ne Yàlla bokk na ci ni mu may dimbalee mooy ni sama noon Yàlla day tàbbil ci xolam ak tiit gu mag a mag a mag, bu nekkee li dox sama digganteeg moom tolloog nag weer, mooy ni boo ko doon dox pour yegg foofee dina mat weer. Mooy ni yonent bu nekkee ci barab boo xamante ni boo fa jugee di jëm ci noon bi di ko dox weer, mooy lu sori la loole, noonam day tiit. Te loolee ci taarix bari na, dina ñëw ci kanam, dañuy tiit. Loolee yëpp nag xoolal, moo tax mu wax ci beneen xadis, wax ci beneen xadis, jullit ñi bu ñu demee nag ba bàyyi seen diine, mu ne wala yanzi'anna Allah min qulubihim ar-ru'b. Noonu yi tiit googee Yàlla defoon seen xol ñu ragal yonant bi, loolu Yàlla dina dem ba dindi ko ci seen xol, ñoom dootu ñu leen ragal yéen. Wala yaqdifanna fi qulubihim alwahn, fi qulubikum alwahn. Waaye yéen jullit ñi, bu boobaa seen xol yi Yàlla lu mu ci tàbbal alwahan. Wahan mooy lan? Mooy yaafuse, mooy yaafuse. Sahaaba yi ne ko: wamal wahan? Mu ne: xubbu dunya wa karahiyatu lmawt. Bëgg dunya, bëgg aduna, waaye ragal dee, waaye ragal dee. Waaye ci jamono yonent bi nag sala sahaaba yi sax wax nañ ko ni ci beneen xadis: awa min qillati yawma id? Ndax boobee jamono jooju nga xam ne dañuy yaafuse, amatuñu benn kàttan, ndax loolee lu koy indi mooy ñun suñu lim day néew, bëreetuñu, ñàkk bëri mooy lim bu néew. Mu ne déedéet, antum kasiir yawma idin. Ci jamono boobu da ngeen di bëri, bëri, bëri. Walakinakum xusaa ka xusaa sayl. Waaye di ngeen bëri loolu yëpp da ngeen mel ni xusaa. Xam nga lan mooy xusaa? Tey ji bu inondation amee wala mu taw bay taa, buy taa ndox mi di rogalaan di dem, lan ngay fekk ci kaw ndox mi? Ah, ay mbalit, mbalit, potu meew beeg, dàll kii be ak dàll tàngal meew beeg, ah, yooyu nga cay fekk. Kenn soxla, kenn soxla dàll dagg yooyu, dàll nga yu dagg yooyu, san yooyu nga fay fekk, kenn soxla. Xusaa, ah, Njaay, xusaa, walakinakum xusaa ka xusaa sayl. Da ngeen di mel ni xusaa mooy mbalit googee te Muhammad Amin, Muhammad Amin, dañuy mel ni xusaa mooy mbalit boobee di nekk bu taayee fii nii Malika, bu taayee bay dugg seen koñ, loolee mbalit boobu nekk ci kaw di daw noonu, noonu ngeen di mel, te yéen a ngi bëri. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaye ci jamono yonent bi nag mel woon noonu. Jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yéeféer yi noonu yonent bi Bu leen yonent bi soree dañuy tiit. Nusirtu bi ru'b, nusirtu bi ar-ru'b. Moo tax nag yonent ba mu yeggee ci Qarqara foofee, fekk na gaa yi daw nañ. Yonent bi nag des foofe, campé foofe, des foofe 3 fan, toog fa 3 fan. Ci ñetteelu fan bi mu yónni ñenn saxaaba ñu xool fële ca kaw nale al aali, ndax am na ay nit. Moom mu des fii ci suuf, ndax xur la, gisuñu kenn. Waaye saxaaba yi tenteeg nag ay sàmmkat, mooy sàmmkatu waa dëkk woowee ñooñu doon daje ngir dal ci kaw yonante bi. Ay sàmmkat ñu ngi ànd ak nag ay gëléem ak i xar. Gëléem yi ñu ngi toll ak 500, mu ngi toll ak 500 gëléem. Ñu daal leen ñi ñu ne ñoom gis ñu leen. Ñu jël loolee gëléem yooyu yëpp, saxaaba yi nangu ko ci ñoom. Mu nekk màng goo xam ne jël nañ ko ci ñoom. Amoon na benn xale bu leen sàmmal bu tudd Yasaar, ñu jëlaale ko yóbbu. Bañ ko yóbbee, ñu séddale loole, saxaaba bu nekk am ñaari gëléem, am ñaari gëléem. Yasaar boobu ñu jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam, mu nekk jaam. Yonent bi daal di koy goreel, ndax nee nañu da koo mos a gis muy julli, mu ko gis muy julli, yonent bi daal di koy goreel. Waaw ya shabab, yonent bi daal di koy goreel. Kon nu Ibnu Umar doon def rek, Ibnu Umar dafa doon am ay jaam. Ibnu Umar moom jaam bu mu gis mu góorgóorlu ci diine, di góorgóorlu ci diine, Ibnu Umar da koy bàyyi goreel. Day toog ci jàkka ji, jàkk yonent bi salawaatu rabbi wa salaam. Jaam yi dañuy dugg di julli di mu gis ne kii daal mu ngi góorgóorlu ci diine, nañ ko goreel bu baax. Waaw, mu ne ndax Yàlla mooy lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yàlla nee na doo leen yegg ci bir dëgg-dëgg baax le fekk demoo leen ba li ngeen gën a bëgg, wala boog li ngeen bëgg ngeen joxe ko ci yoonu Yàlla. Moo tax mu doon def loolee moom yeta awwalil aaya. Kon boog lii mooy xaswatu Qarqar. Def naa ñu yem fii ba julli ba pare. Subhanaka wa bihamdika. Baatu mbokku jullit ñi, gannaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xanaa ñuy fas yéene rek wéy ci li ñu tàmbali woon ci li weesu. Borom téere bi tudd na yenn ci ay xare yoo xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lan la ko la lenn ci yenn ci xare yi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jaamaarloo na ci noonu bi Yàlla yi, moo xam yahuud yi nañu, moo xam bokkaalekat yi. Bu ci mujjee ñu yem mooy xaswa buñ tuddee xaswatu Qarqar. Loolee tuddoon nañ ko. Bu ci topp nag mu ne wal xaswu fi thalithati mushtahira. Mu ne nag ci ñetteelu atu gàddaay wi am na ay xare yoo xamante ni ay xare yu siw lañu. Loolee mën nañ ko firee noonu, mooy ci ñett wal xaswu fi thalithati mushtahira, mooy gàddaay yi nga xamante ni, wala boog xare yi nga xamante ni siw nañu ci ñetteelu atu gàddaay wi de, mooy yi mu nar a tudd. Loolee mën nañ ko firee noonu. Wax ji wal xaswu fi thalithati mushtahira mooy wal xaswu allati hiya mushtahira fi thalitha hiya yi mu nar a tudd, mooy guerre yi nga xamante ni xare yi siw, yu gën a siw ci atu ñetteelu ginnaaw gàddaay wi, mooy yi mu nar a tudd. Mu nekk ko firee beneen firin, mooy ci atum ñetteel bi nag gàddaay li di xare da ci siw, moo ni dafa bari li ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jaamarloo ak ay noonu Yàlla. Leer na de mbokk yi. Mu ne fii Gatafaana, bii lañ tuddee xaswatu Gatafaan.
Gazwu Ghatafan. Gazwu bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa yëg ni yonent bi dafa amoon ñoo xamante ñooy nekk ci dëkk yi ñu tuddee al uyun. Loolu day am ba léegi. Al uyun, uyun bu ñu ko waxee mooy al jaasuus, mooy kuy espionné. Yonent bi nag dafa amoon ay nit yoo xamante ni ñoo koy espionné, di xool ñan ñoo bëgg a dal ci moom, ñan ñooy ut ay pexe. Loolu moom amul dëkk boo xamante ni soxlawu ko, amul dëkk boo xamante ni bëgg aar li mu moom, loolu ne day soxla lu mel noonu. Ñu leen tuddee al uyun. Uyun bi ñu ko waxee mooy bët, mais fii leen tuddee uyun, ñoom ñoo lay ñooy xoolal état bi de. Waaw, ñooñu nag dañ ko wax ni dafa am ñenn ci waa Ghatafaan, muy Bani Saalaba, Bani Saalaba ibn Muhaarib. Daam kenn ci ñoom mu ci Du'suur, Du'suur la tudd, Ibnu Xaaris, dafa dajale mbooloo bu bare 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 ci ñoom, ci Bani Saalaba ibn Muhaarib, ibn Muhaarib. Li tax mu dajale leen, da leen dajale ngir ñu dem dal ci waa Medina, dal ci yonante bi. Ba yonante bi yégee loole, yonante bi, ñenn ci borom xam-xam nee na loolu mu nga am ci Rabi al awwal, asana athalitha, Rabi al awwal. Wax wuute daal am na ca. Duxsuur boobee dajale mbooloo googu, yonent ba mu yëgee loolu salawaatu rabbi wasalaam, mu yëkkati moom it l'armée, yëkkati lu tolloog 450 soldat, 450. Boroom xam-xam yi ñu ne bii mooy l'armée bu gën a rëy bu yonent bi yëkkati laata xare Uhud. Xam nga xare Badar ñaata lañu woon? Ah, ñaata lañu woon ci wolof? Ah, ci wolof koor ko 320, wolof xamul 300 ji. Ah, 320 yu manqué benn. Waaw, macha Allah, yu manqué benn. Waaw, loolu ci waxu Umar ibn Xattaab. Aywa, waaye yegguwul woon ci 400. Bii nag 400 la yëkkati ak 50. Koor ko mooy 450, mooy 450, 450. Yonent bi yëkkati leen, ñu dem ca foofee. Ba ñu demee nag ba yegg ca barab boobee, fekk ñooñu daw, Duxsuur ak ñi mu àndal daw yéeg ci montagne na but. Nusirtu bi ru'b, kon lu yonent bi waxoon rek, Yàlla da ko dimbali ci lan? Moom Yàlla day sànni ci xolu noonu lan? Tiitaange, ragal. Waaye xoolal léegi rek jamono ji tey jii, nit ñi jullit ñu ñoo ragal yéeféer. Dëkku yéeféer yi, kuñ ci siñ rek nga tiit. Rek moo am léegi, moo am nit ñi ragal bu ñu waxee ni dañuy def lii wala lala, embargo sax bu ñu ko waxee ci économie, nit ñi tiit, nit ñi tiit. Loolu yëpp nag, Cheikh al Islam Ibn Taymiya dafay wax ni laa yaxaafu maxluq min maxluq illa li illatin fi qalbihi, laa yaxaafu maxluq min maxluq illa li illatin fi qalbihi. Mu ne mbindaafoon du ragal moroomu mbindaafoonam lu dul ni aw feebar bu nekk ci xolam rek moo ko. Moo tax Dahabi ba muy tarjama Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya dafa dëgër fit, dëgër fit. Ibnu Zahabi mu ne jàppuma ni tiit dina ñëw ci xelam, dina rot ci xelam tiit. Gis nga tataar yi, tataar yi ba ñu duggee da bilaadul islamiya, mooy tataar yi mooy ñi nekk côté ay Kazakhstan ak dëkk yu mel noonu, ñooy xeex rek, ñooñu lañ tuddee ci xadis al atrak. Xadis yonente mu ne utruku al atrak, atrak du turki yi de, ñooñu lañ ci nam. C'est-à-dire bien que nag am nañ ay bokk ak turki yi. Mu ne utrukuhum ma tarakukum, bàyyi leen le fekk ñu ngi leen bàyyi yéen, ndax nitu xeex lañu.
Yow boo dëkkee ak ñoom sa war nga nekk ak ñoom, nit ñi di seetaan football ak yi ay basket ak yi ay leneen, ñoom al riyada al qitaliya rek mooy sport yi nga xam ne ay xeex la rek la ñuy seetaan. Ala kulli haal, ñooñu ba ñu duggee ci bilaadul islam yi, yàq ci yàq joo xamante ni tata raya raya rey ba boroom xam-xam dañuy wax ni Dujla. Dujla, bu ñëwee Dujla mooy tubaab bi lañ tuddee le Tigre et l'Euphrate, ñu nekk wetu Irak, mooy ay dex la, Furaat wa Dijla. Dañoo yàq, yàq, yàq ba jël téere jullit yu ñu taalif, borom xam yi sànni ko ci biir géej gi. Ñu ne ci dex yooyu ba dex yi ñuul kukk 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 ak lii di daal. Xam nga lan mooy daal? Mooy encre ñuul kukk. Borom xam-xam yi ñu rey ci ñu bare, chia yi jàppaleen ci loole, chia yu boni. Ibnu Taymiya rahimahullah dafa génn jamono bu ñu ñëwaatee ñëw, Ibnu Taymiya génn dem jaamaarloog, jàkkaarloog seen buur, buur bi nga xam ñëpp ko ragal, di wax ak moom ci kanam arme bi yëpp di ko xool, muy wax ak moom, yëkkati baatam ci kawam ba kooku dellu, ba kooku dellu. Ku dëgër fit la, ku dëgër fit la. Saxaaba yi dañu doon wax ni ku gën a dëgër fit ci ni ñoom ñu gis mooy yonante bi alayhi salaatu salaam. Ba yawmu Badr ñu ne ñoom kunna naluuzu bihi, mooy dañuy ñëw di làqatu ci moom, moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Dina ñëwaat ci yeneen yeneen qisas yu wane dëgër fit. Waaye nag sa liimaan bu deltoo ginnaaw, sa liimaan bu lu Cheikh Muqbil di wax rek, ku sa imaan aqida dëgërul, da sa taxaneer sa la ko jiit, da ngay ragal dox ci mbedd bi gis sa taxaneer di daw, sa taxaneer ngay gis ci mbedd mi di daw. Moo tax nga gis ñi am pas-pas yoo xamante ni baaxul ci dëkk yi, lu ne dañ koy ragal. Bu ñuy génn ci buntu kër gi, am na ñoo xam bu ñuy génn suba teel buntu kër, bu ñu jënd dente góor delluwaat ginnaaw, ragal nañ di tuur ndox ci buntu kër gi. Bu demee ba nar a jël tata bi, fàtte ni tuuru ndox, dellu si waat, ragal nañu mel noonu. Tuur ndox mooy ndox boobu day yokk facture am rek, waaye du ko jëriñ dara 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 dara. Ak yeneen yoo xamante ni doy na waar mu am ci suñu dëkk bi, doy na waar. Ala kulli haal, Xatafaan ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegg see foofee, ñoom daw nañu dem ci montagne. Ah, borom xam-xam yi ñu ne ci jamono jooju nag mu am taw bu dëgër, taw bu dëgër. Taw boobee nag ba mu tawee, yonent bi ay yéreem tooy, saxaaba yi seen yére yi tooy. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw, ah, weer ay yéreem, daal di toog nag tëdd ci suufu, ci ron garab, ci ron garab, suufu garab, kor suufu garab. Duxtuur mi yëkkati woon l'armée bi bëggoon dal ci waa Medina, ñoom ñu ngi ci kaw doj yi, montagne, ñu ngi gis yonent bi. Nit ñi ne ko ah, lii de, saxaaba yi ñu ngi feneen, ñoom it nekk seen i yére yi di weer ak seen i mbir. Nit ñi ne ko ah, lii de occasion la, li fursa la, nga dem rey ko. Mu ñëw ak jaaseem, mu ñëw Duxtuur boobee ñëw ak jaaseem, fekk yonent bi nu mu tëddee noonu, mu jël jaaseem tiim yonent bi ne ko: kan moo la mën a tey ji aar ci man? Man yamnauka minni, kan moo la mën a aar ci man tey fu mu ne nii? Yonent ne ko Allah. Yonent ne ko Yàlla. Ci loolee rek ñu ne am lu ko dóor nii ci dënn, mu daanu moom. Ci yenn riwaay ñu ne Jibril moo ñëw dóor ko, ndax moom ba mu delloo mu ne raaytu rajulan tawilan, dama gis benn waay bu gudd, bu njool. Bu ko dóoree ci dënn wi mu daanu. Ba mu daanoo, yonent bi jël jaasi bi ne ko: kan moo lay protéger ci man? Kan moo la mën a aar ci man tey jii? Mu ne man yamna'uka minni? Mu ne ko laa ahad, kenn mënu ma. Wa ashhadu annaka rasulullah. Mu ne maa ngi seede ne yow yonente Yàlla. Wala ukathiru alayka ahadan ba'da yawmi hada, te du ma mës a dajale ay nit tamit ginnaaw tey jii, du ma mës a dajale ay nit naan damay dal sa kaw. Te loolee mu dugg ci lislaam. Duxtuur waadix li mooy gazwatu Xatafaan.
واضح يا شباب؟ Leer na de. ثم ذكر الشيخ رحمة الله عليه غزوة غطفان. وسبب هذه الغزو أن قوما من ثعلبة بنت أو ابن المحارب اجتمعوا أو جمعهم دعثور ابن الحارث لمهاجمة المسلمين، فسار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إليهم في 450. فلما وصل إلى هناك هرب دعثور ومن معه إلى الجبال. والنبي عليه الصلاة والسلام غاب في هذه الغزوة 11 ليلة، غاب عن المدينة 11 ليلة. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xaswu ba mu génnee Medina def na ci biti lu tollook 11 fan soo koy dellusiwaat. Lii doxoon digganteem foofee mbir mi amoon mook Du'thur ak fi mu nekk moom lu tollook 100 kilomètres la, lu tollook 100 kilomètres, yaani day mel ni Dakar ak Caajaay. Waaw, mu ne ba ginnaaw loolu wa Bani Sulaym, mooy gazwatu Bani Sulaym, beneen xare la, mooy gazwatu Bani Sulaym. Gazwu bi dañ koy tuddee tamit gazwatu Buxraan. Buxraan, waaw, jërëjëf. Dañ koy tuddee gazwatu Buxraan. Buxraan mooy benn bërëb la wala gazwu bi am Banu Sulaym fa lañ daje woon. Dañ koy tuddee tamit gazwatu Fur. Fur tamit benn dëkk la, mu Buxraan ñoo denn foofu la gazwa bi nekkoon. Ñooñu dañoo dajee tamit pour dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba mu ñëwee foofee ñoom ñu daal di daw. Gasu boobu nag mu ngi amoon ci bayna rabi al axir wa jumaada al ula, mu ngi amoon diggante rabi al awwal al axir, mooy rakki gàmmu, weer bi ñëw ginnaaw weeru gàmmu, ak jumaada al ula, weer ba ca topp, weer ju ci topp. Yonent bi dem foofee, toog na fa lu tolloog 10 fan wala 10 guddi mu nekk foofee moom yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wasalaamu alayhi. Waadi ya shabab, leer na de. Mu ne nag ginnaaw loolee mu ne wa Ummu Kalthuma ibnatu alkarimi zawaja Uthmana biha wa xassa. Ginnaaw loolee nag mu ne ci atum ñetteel ginnaaw gàddaay wi amit beneen xew-xew bi am, mooy ni ci rabi al awwal, mooy ci weeru gàmmu ci atum ñetteel wi, yonent bi nag may doomam bu jigéen boobee di Umu Kalthum, daal di koy may ibnatul karimi, mooy doomu jigéen bi nga xamante mooy doomu jigéen bu alkarim. Alkarim bu ko arab waxee mooy alsharif, waaye mooy aljawaad. Karim ñaari maana la ci arab, mooy ku tedd ki nga xamante ni dafa tedd, afdal min gayrihi min jinsi, ñi mel ni moom moom mu leen gën. Kon buñ ne shahru ramadan shahrun karim, waloolee ñenn yow saa su ramadan ñëwee dinañ jël yenn ci ay waxu borom xam-xam wala kenn ci wax borom xam-xam yi, ñu ne dafay wax ni kenn du wax ramadan karim. Dafay bëri doo koy gis ci réseaux sociaux yi, ñu diw nee na ci borom xam-xam yu mag yi rahimahullah kenn du wax ramadan karim, ndax boo ko waxee day mel ni ramadan mooy maye te Yàlla mooy maye.
Waaye nag mbokku jullit ñi, wax jooju des koy wax seetaan, wax jooju des koy wax seetaan. Ndax karim bu ko arab waxee dafa am ñaari maana. Karim, karim day tekki aljawaad, mooy kiy joxe, kiy joxe mooy ku tabe, wala loolu la tuddee tabe. Waaye bu ñu nee Ramadan karim day am beneen maana, mooy asharif, yaani day asharif mooy koo xamante ni moo gën, masalan moo gën ñi nga xamante ni moom ñoo bokk xeet, gis benn xeet lañu, moom moo ci gën. Looloo tax ñu wax rabbul arshi alkarim. Hal buñ ne arsh alkarim mooy arsh ba lay maye, mooy urush yi fi nekk yëpp, arsh yi fi nekk yëpp, trône yi fi nekk yëpp, ci moom moo ci gën. Looloo tax yonent mu ne wattaqi karaima amwalihim, moytu li gën seen alal yi. Karaim jamu karim. Kon buñ ne shahru ramadan shahru karim, lu ci namm afdalu shuhur, mu gën ci shahri, mais tekkul leneen. Kon boog mu ne Umm Kalthum bi nga xamante ni ibnatu mooy doom bu jigéenu alkarim. Yonent bi nag ñaari maana yëpp, afdal albashar mooy yonent bi bu gën ci nit ñi, mooy yonent bi, wa ajwad nnas, moo gën a tabe ci nit ñi. Ibn Abbas day wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwad annas, wa kaana ajwad ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril. Yonent bi moo gënoon tabe ci doomu aadama yi, te doon na gën a tabe sax ca ramadan, jamono ji nga xamante ni doon na tere Jibril ba bi ñu doon nafar. Mu ne zawaja, mooy ni karim boobee zawaja may na comme soxna Usmaana, Usmaan biha may na ko Umm Kalsum. Mbokku jullit ñi, romboon na ni Usmaan, yonent bi ku mu ko njëkk a may ci ay doomam mooy Ruqayya, mooy Ruqayya. Romboon na tamit ni ba jullit ñi di génn di dem xare Badar ci atul ñaareel bi ci Ramadan, ci weeru koor, fekk Ruqayya boobee feebar. Yonent bi ci boobee salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci la waxoon kii di Ousmane na des foofu ci Medina taxawee soxnam soose di Ruqayya radiyallahu anha. Looloo tax Ousmane bokkul ci ñi demoon Badr. Gannaaw loolee nag Ruqayya ci la faatu. Bés bi nga xamante ni Zeyd ibnu Haarisa ñëw na jógee Badr, ci xare Badr, dugg Medina pour yonent bi yónni ko salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ngir mu xabaare waa Medina ne ah, jël nañu ndam ja. Ba mu duggee fekk jullit ñi di pare, soogay pare suul Ruqayya. Mu ngi gaañu ci Ramadan, bisu ban? Bisu xare Badr. Ba ñu ñëwee Ramadan, aha, lu topp ci Ramadan Shawwal moo ci topp, lu topp ci Shawwal Zul Qaadati moo ci topp, lu ci topp Zul Hijja moo ci topp, lu ci topp Muharram moo ci topp, lu topp ci Muharram Safar moo ci topp, lu ci topp mooy Rabiul Awwal. 6 weer ginnaaw bi Ruqayya génne àdduna, yonent bi jël beneen doomam muy Umm Kalthum may ko ki di Usmaan ibn Affan. 6 weer gannaaw ki mu ko mayee, wala boog ginnaaw gi Ruqayya génne àdduna radiyallahu anha. Leer na de. Aha, Umm Kalthum bii nag ba ko Usmaan di takk boobee jànq la, boobee jànq la. Ndax même bu nekkee ni ca Makka yonent mayoon na ko foofee jëkkër muy Utba ibn Abi Lahabi, roy romboon na fi Utba, yonent bi Utba ibn Abi Lahab, muy Utba doomu Abu Lahab la yonent bi mayoon ca Makka kii di Umm Kalthum. Waaye ba suratu Masad, tabbat yada, ba mu wàccee, aha, Abu Lahab mer ne Utba boobee doomam boobee fasal ki boobee jébbalu guñ ko soxna si, walilahi alhamd. Boobee jébbalu guñ ko soxna si, mu mer ne doomam jooje Utba wàccu ko, mu wàccu ko. Kon ba mu des nekk jànq ba Magam jooja di Ruqayya génne àdduna 6 weer gannaaw loole ci Rabi al Awwal, yonent bi may ko Usmaan. Kon boog Usmaan dafa am ay ngëneel yu bare yoo xamante da ko yore. Bokk na ci ngëneel yi mooy ni Usmaan dafa def ñaari gàddaay, hijrataan. Gàddaay na jóge Makka dem Habasha, dem Éthiopie. Gàddaay na jóge Makka dem Éthiopie ànd ak kan? Zeynab bint Rasulillah, Zeynab doomu yonent bi, ba ñu am foofee doom, Ruqayya, Ruqayya bint Rasulillah, ba ñu am foofee doom bu tudd Abdullah, Abdullah. Waaye gàddaay na jóge Makka ñëw Madina, mu ñaari hijra, ñaari gàddaay. Te gàddaay bokk na ci jaamu Yàlla yu gën a mag, jaamu Yàlla yu gën a mag, muy benn. Ousmane bokk na ci ay ngëneelam loo xamante ni moom jagleel la, Yàlla moo ko jagleel. Amul keneen ci xeet wi, xeetu lislaam, ku mën a yëkkati loxoom ni am naa loole, amul, te dootul am ba yow mi diin. Ngëneel boobee Yàlla te ko ko jagleel moom. Keneen ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi amu ko, du ko mës a am ba yawmi diin, ba yawmal qiyaama. Mooy lan? Mu takk ñaari doomi yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu tax nag fii borom xam-xam day wax benn qaida bu am solo ren: al fadlu al xaas laa yadullu ala al fadl al aam. Nit ki nga am benn jegle, fadl xaas boo am yaa xam, tekku ni yaa gën nit ñi ci lépp. Moom ak Aboubacar ku gën? Wala teewul amul ni Aboubacar ku gën. Moom ak Omar ku gën? Amoo ku gën. Waaye fii nag buntu bi moom am na ngëneel boo xam ñoom amuñu ko. Loolee day am ci buntu yu bare bare, même ci buntu xam-xam. Mën nga fekk benn waay ci xam-xamu masalan naxu moo ko ëppale xam-xam Ibn Baz wala Albani wala Ibn Taymiya. Sibawayhi xeet wi moo ci ëpp xam-xam ci naxu. Ibn Taymiya day wax, wala Ibn Qayyim, imaamu naxwi bila munazia, moom mooy imaamu naxwu ci lu amul werante ci Sibawayhi. Waaye nag Imaam Ahmed moo ko ëpp xam-xam boo dajalee lépp. Waaye ci buntu boobu nag moo leen ëpp xam-xam. Loolee yenn tullaab ilmi yi day leen nax bu bare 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 bare. Mën nga am benn si sëriñ yu mag yi sax ci ay buntu yoo xamante ni yow yaa ko gën dégg, waaye bu jàpp mukk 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 yaa ko xam. Comme it ci jaamu Yàlla yi mën nga ko gënee ci lenn, mooy yow da ngay xiyaam léegi, moom du ko def wala tuuti la ci def. Da ngay jàng Alxuraan lu bëri, waaye moom li muy defal umma bi yow mënoo def genn wàll gi. Li muy defal umma bi mënoo def genn wàll gi. Waaw, te li muy defal umma bi mën na des ay ati at, ay junni junni at, waaye yow sa xiyaamu layli boobu baax na lool, mais boo dee mu jeex, moo dee mu jeex. Yooyu al fadlul xaas laa yadullu ala al fadlul aam. Loolu bàyyi ko xel ba qaida la, dina la jëriñ bu baax muy niqaas ak chia yi ñuy wax yenn fadail yi nga Ali ibn Abi Talib di ñëw ci ay xadis di wax ci fadail yi, ay fadailam, ay ngëneelam, ñëw ci keneen. Waaye nag gënu ci xeet bi nag, mbokk jullit yi, gënu ci xeet. Ousmane loola tax borom téere bi fu ne zawwaju Ousmane biha wa xassa, mu jagleel ko loolu, moo ñu jagleel ko jox ko ñaari doomam. Loola tax Ousmane ñu ko doon dàqantale zu an-nurayni, borom ñaari leer yi, borom ñaari leer yi, muy ndax li mu nekkoon borom kër ñaar ci doomu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Ruqayya bint rasulillah radiyallahu anha ak keneen kookee di Umm Kalthum radiyallahu anha. Leer na de mbokk yi. Aha, mu ne summa tazawaja nabiyu Hafsa. Ginnaaw loolee nag yonent bi ci ñetteelu at bii ginnaaw gàddaay bi moom mu daal di takk beneen soxna ñu tuddee ko Hafsa. Hafsa loolee nag mu ngi am ci Shaabaan, mu ngi am ci Shaabaan, mooy mu ngi am ci weeru weer boobu ni ñu ko tuddee ci wolof baraxlu. Weeru baraxlu mooy weer bi ñëw laata koor di ñëw. Loolu wolof nga ko tuddee baraxlu.
Ci weeru baraxlu boobee ci la yonent bi alayhi salaatu salaam jël soxna boobee di Xafsa. Xafsa nag kookee doom la ci Umar ibn Xattaab, doom bu jigéen la ca Umar ibn Xattaab. Xafsa bi nee nañu mu ngi juddu laata ñu yónni yonent bi, xamsa sanawaat qabla al bi'sa, mooy 5 at laataa yonent bi ñu koy yónni ci la judd moom Xafsa. Baayam mooy Umar ibn Xattaab, ndeyam mooy Zeynab bint Maz'un. Ndeyam mooy Zeynab bint Maz'un. Ndeyam di Zeynab boobee ak Usmaan ibn Maz'un ñoo bokk, ñoo rakam. Usmaan ibn Maz'un boobee waxoon nañu fii mooy muhaajir ki jóge Makka ñëw Madina, ki ñëkk gaañu ci ñu jóge Makka ñëw Madina mooy Usmaan. Usmaan bii nag jaamukatu Yàlla bu mag la. Usmaan jaamukat Yàlla bu mag la. Xaw day guddi mu ngi julli, bëccëg bi mu ngi woor. Dem na ci jaamu Yàlla su ak sori jigéen ñi ba laaj yonant bi ndax mën na ko may ñu tàpp ko. Ndax mën na ko may ñu tàpp ko. Mu def tabattul, mooy sori jigéen ñi, yonant bi tere ko loolu. Day jaamu Yàlla, day jaamu Yàlla. Moo tax ba mu gaañoo yonent ne amma Usmaan qad ataahu al-yaqin min rabbihi. Amma Usmaan moom lii di dee moom ñëw na, dikk na. Yaqin mooy foofu mooy dee. Dee jaamukatu Yàlla bu mag la Usmaan ibn Maz'un. Waaw, aha. Moo tax borom xam-xam yi ñuy wax ne loolee mooy tàpp boobee bu ko yonent bi mayoon, loolee dafay uteeg maqaasidu sharia. Sharia lu mu bëgg xeet bi bëri, ndax ci doole loolee ci la doole kattanu xeet wi nekk. Waaye dañuy wax ne bu ko yonent permettre woon saxaaba yi, ñu bëri ci ñoom def ngir jaamu Yàlla. Ala kulli haal, kookee ndijaay la ci Xafsa. Xafsa bi ak Ibnu Omar ñoo bokk ndey ak baay. Shaqiqatu Abdullah Ibnu Omar, magee na Abdullah Ibnu Omar 6 at. Xafsa magee na Abdullah Ibnu Omar 6 at. Idan Xafsa kañ la juddu? Mu ngi juddu qabla al bi'sa, xamsa sanawat qabla al bi'sa, 5 at laata ñu yónni yonent. Kan mooy baayam? Omar ibn Xattaab. Kan mooy ndeyam? Zeynab ibn Maz'un. Kan mooy nijaayam? Uthman ak Qudaama ibn Maz'un. Kan mooy rakkam? Abdullah ibn Omar. Ñaata la ko magee? 6 at la ko mag. Leer na de. Xafsa bi laata yonent bi di ko jël comme soxna, nekkoon na keneen beneen jëkkër la, beneen borom kër mu tudd Xunays ibnu Xudaafa. Xunays ibnu Xudaafa, ñoom ñaar dañoo gëm Yàlla, dugg ci lislaam ba ñu nekkee Medina, Makka. Ginnaaw bi ñu gàddaay jógee Makka ñëw Medina. Ci xare Badar, Xunays boobee radiyallahu anhu dem xare Badar. Gannaaw Badar nag mu daal di gaañ, mu daal di gaañ. Leer na ne ba mu gaañoo, Omar ibn Xattaab ñëw ci Ousmane ibn Affan, ñëw ci Ousmane ibn Affan ne ko kaay ma may la sama doom Xafsa. Ousmane ne ko bàyyi ma, daani hatta andura fi amri, bàyyi ma ba ma xool ci sama mbir, ma xool set set, xool daal ni ma toogee. Ba jëmi jamono Ousmane ñëw ne ko ni laa uridu an nikah yawmi hada, jamono ji ma nekk daal bu boobee ginnaaw ga Ruqayya gaañoo la, ginnaaw gi Ruqayya gaañoo ba kii di Xunays gaañu, ba kere tey ji Xafsa baayam di Omar dafa ñëw di ko utal jëkkër. Loolu borom xam ne ci wax mooy lan?
Mooy ne loolee dañ ciy gis ni dagan gi mu dagan baay wala responsable bu góor di utal jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci suufam, moo xam ay doomam lañu wala ay jigéenam la, muy dem ci ñi mu gis ci ñoom wala ñi njort ci ñoom mbaax ak baax ak yiw, mu proposé leen, def leen ard ne ñu ñëw jël seen doomam wala jigéenam wala ñu ni mel. Amul lenn loo xamante ni nekk na ci. Borom xam-xam ñu ne waru ci am sax gàcc, waru ci am gàcc. Waaw, moo ni Cheikh Mbacké yore na doom bu jigéen, yar ko yar ko ba mu mat sëy. Dafa bokk ci taxaw ci loo xamante ni maslaham la, intérêt la, mu xool ci jullit ñu baax ñi, mu jéem a jox dox dem ci ñoom neen boo bëggee demoo ñëw may la sama doom wala sama jigéen bale, sama mag, sama rakk bu jigéen wala yu ni mel. Waaw, borom xam-xam dañuy wax ni loolu dañ ko jëlee ci xissa bi. Ba mu waxee loolu Usmaan, ba mu ko tontee loole, mu dem nag gisaat Abu Bakar, wax ko même wax bi. Abu Bakar tontuwu ko dara. Borom xam-xam ñu ne loolu loo ciy jàngee mooy ni dina dagan ci nit ka ñëw ci borom jabar, borom soxna, am soxna ba pare nga ne ko man de am naa doom, ndax bëgg nga ko ma may la ko, te dafa am soxna ba pare. Na Abu Bakar jamono jooju amoon na soxna. Bu nekkee ni loolee gis nga ci njëriñu ki nga yore, muy sa doom bu jigéen wala sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen, sa rakk bu jigéen. Loolee dañ koy jële fii comme ni nga xam ne shuraaxul xadiis yi wax nañ ko, comme Ibnu Battal ak Ibnu Hajar. Ba mu waxee loolu Abubakar tontu ko. Umar mu ne ba ma Abubakar bañ a tontee, ma mere ko lu ëpp ni ma meree Ousmane. Li tax borom xam-xam ñu ne parce que moom Abubakar la gën a bëgg. Ki nga gën a bëgg bu la defee lu la naqari ci ngay gën a mer. Ñaareel wi, Ousmane tontu na, mais kii tontu. Ousmane nee na ko fu mu ne nii daal bugguma soxna, bugguma soxna, waaye waa ji dafa noppi. Ñu toog jëmmi jamono, yonant bi moom ñëw labat kii di Hafsa, mu may ko Hafsa. Ba mu ko mayee Hafsa nag, Abubakar ne ko mën naa mere woon nga ma, mën naa mere woon nga ma, waaye li tax waxuma la woon dara, dama déggoon yonant bi di tudd Hafsa, dama déggoon yonant bi di tudd Hafsa, te man nag bugguma woon secret boobee ma wax ko kenn. Mooy li ma dégg yonent bi wax, loolu secret la. Imma kon lu borom xam-xam wax, yonent bi doon woon nëbb dara Abubakar, waxoon na ko man bëgg naa Hafsa, wala mu nekk loo xamante ni suuraa la wala yu mel noonu, laaj ko xelal. Ci loole ngay dégg ni nit koo xam waxtaan ak yow ci yu mel nii, ngal la waay bul génne ci mbedd bi naan Cheikh Mbacke de nee na ma dafa bëgg benn jabar Inde wala yu mel nii. Wax na la ko na yam ca digganteeg yow Cheikh Mbacke, waaye bul dem. Lu suñu benn bokk di wax rek, ñenn ñi moom boo waxee ñoom bu ñu tëddee seen kër nekk seen njaboot dañu mel ni magnétophone, lépp la ñuy wax, lépp. Cheikh Mbacke nii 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 nii, Cheikh Mbacke nii nii nii, ba indil Cheikh Mbacke problème boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Waaw, nit ki da ngay yegg da nga am jàmm biir. Borom xam-xam yi dañuy wax wala waxkat yi dañuy wax ni dënnu gor dafa nekk war a nekk bàmmeelu secret. Gor piir dënnam dafa war a nekk bàmmeelu secret. Sudurul ahraar quburul asrar, suduru al ahraar quburu al ahraar, aw suduru al ahraar quburu al asrar. Dënnu gor dëgg-dëgg dafa war a nekk bàmmeel, waaye luñ la wax nga wax, luñ la wax nga wax. Laa takunu madaayi, loolu Ibnu Mas'ud wax, laa takunu madaayi. Madaayi mooy koo xam ne lu mu xam wax ko, lu mu xam wax ko. Loolu nag nit da nga am jaanu biir. Loolu tax Aboubacar wax, Aboubacar ne ko bu ko jëlul woon ma takk ko.
Allahu akbar, allahu akbar. Ko jël loolu. Lii da nga ci dégg lenn mooy ni nit ki mën nga proposer sa doom wala sa jigéen nit boo xamante ni moo ko mag 10,000 yoon. Bu gisee ni loole koo koy jël ko def ko soxna moo ëpp intérêt ci moom. Aboubacar moo mag Omar. Aboubacar 2 at la ko yonent bi magee, 2 at. Te yonent bi ni mu magee Omar war na tolloog 12 at. Kon boobu Aboubacar war na ko magee 10 at. Te xooleen ànd ak loole yëpp mu ngi jël doomam bi mu jur di ko proposé Aboubacar. Boog kenn warul jug fii naan ah ñoom de ay xale rek la ñuy takk léegi. Kenn warul wax loole. Loole ñu moom wax ñooñu xam nañ seen bopp. Waaw, kenn warul wax loole. Lii diine lislaam la. Lislaam moom li ci nekk muy góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw, li fi nekk daal mooy ñu wommatu aw ceeb. Ñu wom boo demee ba gis sa xol bi commencé di am ay ñagas-ñagas, xoolaatal sa bopp. Waaye bul ki jëfee alquran ak sunna moom, kon lu suñu benn sëriñ di wax rek muy Cheikh Souleymane Ar-Rahayli, ki jëfe sunna kenn du ko wax da nga ëppal. Ku am dafa gàttal tubayam kenn du ko wax da nga ëppal, koo sunna la jëfe. Ki jëfe sunna, ki wëppal kay mooy ki sunna ñu ne fii la nga jéggaane, kooku la ñuy wax ne ëppal. Waaw, bàyyi sa sikkim duñ ne da nga ëppal. Waaw, waaye li la Yàlla daganal nga def ko. Waaye nga la mbokk yu jigéen ñi nañu xam ne loolee du def ay mbir yoo xamante ni dafa safaan ak sunna. Yàlla nañu Yàlla dëppaleeg alquran ak sunna. Mu ne wa Zeynaban, mu ne ci at woowee ci la yonent bi, mooy ñetteelu at wi, yonent bi ci la jëlaat beneen soxna muy Zeynab. Zeynab bii nag, gis nga Xafsa bi ñu doon wax, nit ku baax la, nit ku baax la. Amma Ibnu Omar ak baayam moom, loolee moom ñooñu moom beneen mbir la. Omar ibnu Xattaab wax fii ba suba du tax nga jeexal. Amma Abdullah Ibnu Omar wax fii ba suba du. Xam nga Abdullah Ibnu Omar jamonoom ñi dañ doon wax na Abdullah Ibnu Omar afdal min Omar. Loolu moom doy na waar. Loolu doy na waar. La shakk Omar moo ko gën. Mais wax jooju mooy lan? Bañ ko, ki ko wax dañ ko wax li tax nga wax loole? Mu ne kaana fi zamani Omar mislu Omar kathir. Ci jamono Omar ñu mel ni moom bëri na, lakin Abdullah Omar fi zamano amul ku mel ni moom. Moom kon Ibnu Omar bu ñuy wax ci ay waxam du jeex, du jeex. Loolu tax Omar ibn Abdul Aziz ba mu ñëwee, Omar ibn Abdul Aziz ndeyam ci ñii la bokk, famille Omar bi la bokk. Moo tax ba bàyyam Abdul Aziz ñu jëlee ko Medina di ko yóbbu Misr pour mu toogal fa islam, waa islam. Ibnu Omar dafa wax nañ ko bàyyi, nañ bàyyi Omar ak ci ñoom. Omar ibn Abdul Aziz nañ ko bàyyi ci moom. Baayam yónnee ne nañu indi njaboot gi. Ba mu demee ba ñu ñëwee indi njaboot gi yëpp, mu ne ana Omar? Ñu ne ah, Abdullah ibn Omar ne nañ ko bàyyi ak moom. Ci moom, ci ñoom la yaru. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz ci jamonoom ba mu commencé jëfe sunna, dundalaat sunna, nekk ci sunna diine goo xamante ni nit ñi fàtte woon nañ diine gu ni mel. Hatta Anas ibn Malik ba mu jullee ci ginnaaw, mu ne musuma julli ci ginnaaw ku mel ni julleem, ku julleem du roog julleem ku mel ni Abdullah, waaw, Omar ibn Abdul Aziz. Ñu ne boobee booy wàññi, buy wax subhaana rabbil azim, da ngay wàññi ba mu mat 10 ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Omar kenn ci ñoom kàngamu Bani Marwan dañoo ñëw ci palais bu fu mu dëkkoon, kër Umar ibn Aziz, Abdul Aziz, dugg ci biir di ñaan, comme ñoom ñooy autorité, ñooy famille bi yore nguur yi, da leen teral daal, jox leen ci alal gi, mu bañ, mu bañ. Ñu génn, kenn ci ñoom ne lan la? Mu ne bañ na de. Ñu ne bañ na. Mu ne ah, yéen a ko def. Fekk seen waa ji muy Abdul papa muy Abdul Aziz, ngeen fekk ko dem jox ko ñoom Abdullah ibnu Omar, ñu may ko jabar. Nii rek la doomam di mel. Moo ni doomam day jub, day jub, day dëddu, day dëddu àdduna. Omar noonu la mel, Abdullah ibn Omar noonu la mel. Xafsa yi ku baax la. Xafsa ñëw na ci yenn riwaaya ñu ne yonent bi mës na ko bàyyi, wàcc ko, mës na ko wàcc. Ba ay nijaayam ñëwee, ñoom Qudaama ak Usmaan, Wax ko loolu, mu ne: ma tallaqani min shib'i, wallahi bàyyiwuma ndaxte dafa am naqs bu nekk ci man, wàññi-wàññeeku bu nekk ci man, déedéet. Aha, ba yonent bi duggee, mu ne fata jalbabtu, yonent bi dugg rek mu daal di jël jël baabam, comme wàcc na ko kay, mu ngi jël baabam. Yonent bi ne ko Jibril nee na naa la jëlaat, raajiha fa innaha zawjatuka fi ljanna fi dunya wal axira, fa innaha sawaama qawaama wa zawjatuka fi dunya wal axira. Allahu akbar. Mu ne Jibril nee na ma jëlaat la ndaxte yow woorkat nga, sawaama qawaama, jullikat guddi. Li taskiya bu mag la yaa axwaan, li tagg bu mag la. Wa zawjatu, te moom sa jabar, sa soxna la fii ci àdduna ak fële ca ajjana. Kon loolu dañ ciy daliloo ne Xafsa min ahli janna. Ibnu Hazm moom qaayida la am, saxaaba yëpp ñu ngi àjjana, la shak. Wa kullan waada Allah, xalaas, loolu la wax. Donc lii dañ ci daliloo loolu jaamkatu Yàlla. Waaw, ay ngëneel yu bare bare la Xafsa am radiyallahu taala anha. Mu ne wa Zeynaban, ak Zeynab. Zeynab bii mooy Zeynab bint Xuzayma. Xafsa kañ la gaañu? Mu ngi gaañu, ñenn ñi ñu ne mu ngi gaañu ci atum sanata 41. Loolu lañ tuddee amul jamaa, 41 mooy Alxasan ibn Ali ba mu bàyyee nguur gi dem jaayante Muawiya, bu jullit yëpp tàqali ko woon nekkaat benn, ñu tuddee ko amul jamaa. Nee ci at boobee ci la gaañe. Loolu la Zahabi jiital ci tarjama. Ñeneen ñi ñu ne mu ngi gaañu sanata 45, ci 45 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, ñii ñu ne mu ngi amoon 60 at, 60, ñii ñu ne mu ngi amoon 63, juróom benn fukk, ñii ne 63 moom la amoon moom Xafs bint Umar. Mu ne wa Zeynaban, Zeynab mooy Zeynab bint Xuzayma. Kii ci soxna yonent bi la bokk. Kii ak Maymuna, Maymuna ummul muminin ñoo bokk même yaay, ñoo bokk même yaay. Kon uxtu Maymuna la mi li ummiha, mook Maymuna ñoo bokk même yaay, ene yaay. Ah, Zeynab bint Xuzayma kii ñu ko doon woowee ummul masakin, Ummu al masakin, Ummu al masakin, yaayu miskin yi. La tax ndax bëri lu mu doon saraxe, bëri lu mu doon saraxe, ñu tuddee ko ummul masakin. Zeynab bint Xuzayma, ah, laataa yonent bi di ko jël comme soxna, boroom xam-xam yi nee nañu ak Tufayl ibn al-Xaaris ibn Abdul Muttalib moo ko jëloon. Ak Tufayl, bàyyil xel bu baax li ñuy wax, ak Tufayl ibn man ibn al-Xaaris ibn Abdul Muttalib. Kooku mbokku yonent bi la wala du mbokkam? Ñu ne ak Tufayl ibn al-Xaaris boobu ibn Abdul Muttalib moo nekkoon borom kër Zeynab bint Xuzayma. Ginnaaw gi mu wàccu, ba mu ko wàccee kan jël ko? Ubayda, Ubaydatu ibn al-Xaaris ibn Abdul Muttalib. Ubaydatu, Ubayda bi romboon nañu démb. Ah, Ubaydatu ibn al-Xaaris romboon nañu démb, mooy ba ñuy def mubaaraza nga ñu génnee xare Badar di xeex, Hamza moo génnoon ak Ali ak Ubayda boobu. Ñu ne nag ah, ak Tufayl boobee ba mu fase soxnam soose, aha, mbokkam, mbokku deret boo xam ñoo bokk même baay moo ko jël. Loolu loo ci jàng moo ko ne loolu dagan na. Waaw, kon boog bu benn Maguette Fall bàyyee soxnaam, benn Cheikh Mbacke jël ko, lu muy mer? Ndigam ñu bokk même baay, benn baay bu leen jur, benn baay nekk benn gaño la, kenn ci ñoom mën a wacc soxna, keneen jël ko, asamarak nag ay mbokku jullit, luy mer? Ndaxte Yàlla dogal na yàgg diw mii Ah, mënoo leen juboo, mën na bañ a nekk seen bon, waaye nag al arwaax junuudun mujannada. Ah, ruux yi Yàlla dafa bind nit ñi ñoo xam dañu mën a déggoo ak ñoo xam mënuñu déggoo. Léeg-léeg di nga gis nit doo leen mën a déggoo, fekk moom dara amul benn kàkk, ku baax la, mais mbir mee demee noonu. Waaw, bu nekkee ne Maguette Fall moom ak diw bu jigéen wii le mën nañu juboo ba mu wàcc ko. Waaw, dama koy tere Cheikh Mbacke ma ne bi nekk xaritu Maguette Fall, ba bu ko jëlee mu nekk guerre Iran Irak bu dul jeex, dëddonte, xuloo, wax lu wax ju bon wala mel. Déedéet mbokk ji, loolu bëri na si saxaaba yi, lu ni mel bëri na si saxaaba yi. Ah, bu nekkee nag lu la tiital moo ni ragal nga, ah, diw mii soxna bi ma amoon bu demee dina wax samay secret, samay défaut ci Cheikh Mbacke, loolu moom beneen wax la, loolee mbiru bakken la. Waaye nag li dagan dagan na, bu ci meree nit, bu ci xuloog nit, ndaxte dagan na, ndaxte dagan na. Ala kulli haal, wax nañ ci ñu ko njëkk yore ay wax yu bare. Ginnaaw loolee ci la ko yonant bi jël ci Ramadan, Ramadan as-sana ath-thalitha min al-hijra. Xoolal mbokk jullit yi, Hafsa kañ la ko jël? Shaaban, ci Shaaban la ko jël. Aha, Zeynab kañ la ko jël? Ramadan. Ñaata weer la? Ah waaw, kon boobu loolu lu muy wute, lu muy wund mooy loolu dara nekku ci, mbokku jullit ñi, dara nekku ci. Nit ki takk jabar ci weer wi, beneen weer mu takk jabar, bu ñu wax ni day moom day yitteem yëpp tegle ay jabar rek la fi nekkee. Yaa waa yaa xawaat yi, ah, mbir bi du noonu, mbir mi sunna la, mbir mi sunna la, diine lii sunna la, diine la. Képp koo xam mën na ko, ànd ak ni mën na ko, wala moom ay maqasid, ay yéene yoo xamante ni islam d'accord na ci, la baas, la baas, la baas. Xam naa ñu yem fii, ndax li ñu nar a dugg moom xasat Uhud la, day laaj wax bu gudd. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp duñ fi wax mu nekk ngir Yàlla rek, waaye Yàlla nangu ko, ah, bindal ñu ci tiyaaba, moo xam ñi teew fii yëpp ñëpp ak ñi koy déglu. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu tawxid, may ñu ixlaas, musal ñu ci pexeb seytaane, musal ñu ci bokkaale, musal ñu ci bakkaar yi, waaye musal ñu ci lépp loo xamante ni bidaa. Di ñaan Yàlla suñu dëkk wi mu nekk dëkkub lislaam, dëkkub jàmm, Yàlla dëppale xol yi ci alquran ak sunna. Lépp loo xamante ni dafa indi xuloog, ŋaayoog, xiiro, Yàlla sori nañu ko moom borom bi subhanahu wa taala. Ba dee fi ay borom xam-xam yu baax yu woote ci alquran ak sunna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.